Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Babacar Kéwoulo daal di nay àddu jëme ci li nga xam ni moo di coow bi dem ci kii di Dior Diagne, jàpp moom nga xam ni moo di soxna Antoine doon ministre ba fi nekk bi woon. Ca loolee sax daal di àddu jëmee ci ki nga xam ni soxna si la di wuyu ci turu Marilo, nekk doom ci Ismaïla Lo, waaye tamit ci ki nga xam ni moo di Mia. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni yu daal di yéeme te doy waar loolu la ci jëm ci wàllum xaalis. Ca loolee sax tax na moom mi nga xam ni moo di Marilo daal di xam ni dafa sëkk ak kile di Mia ci li yemoo ci 1 million, daal tamit ngir faye ngir kat taxaw ko bu baax a baax ci ki nga xam ne moo di Mia, bëggoon ak benn promotion, bëggoon li nga xam ne moo di xaalis bi nga xam tey jii da ciy daal di taxaw ngir liggéey. Ca loolee sax moom Babacar Kéwoulo daal di xamle bu baax a baax, mën nañ ne kii di Mia, ginnaaw bi mu waxitaanee kii di Marilo, daf ko xamle bu baax, ginnaaw boo joxee 1 million dinañ la amal li nga xam ne moo di 2 millions ci lu tàng tàng. Ca loolee mën nañ ne moom Babacar Kéwoulo daal di xamle kii di Mia daal di yëkkati som boobu jox ko ki nga xam moo di Marilo, ñu daal di ko moom Marilo ginnaaw ba loolee indi daal di indi li toll ci 2 millions. Waaye nag daan nañ xamle bu baax a baax moom Babacar Kéwoulo daal di xam ne kii di Marilo ku daan xam Mia day liggéeyal kii di Dior Diagne, rawat na ñi nga xam ni ñoo sëkk loolu mbir boobu nag daal na mën nañ ne jamono guñ toll nii daal dina jural ki nga xam ni moo di Marilo, ba tax na sax mën nañ ne boobu ba léegi mu ngi fi nga xam ni moo di nungu sin ji kasa bi. Waaye nag daanaka nekk na ay mbir yi nga xam ni Babacar Kéwoulo indi ci ay révélation yu yéeme, ay révélation yu doy waar, ay révélation yi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni dina nekk mbir daal di yéeme lool. Tax na moom Babacar Kéwoulo daal di indi ay leeral, indi tamit li nga xam ni jamono gi moo di xoxotal bi jëm ci wàllum justice ngir kat tas xibaar boobu gëlee. Moom mu ne Babacar Kéwoulo daal di xam loole dafa nekk mbir bi nga xam ne daal di ñaaw la, ndax kat saa su ne kii lee di Dior Diagne dañ koy dégg ci yenn ay coow lu ci mel ni coow Adji Sarr ak yu ni mel. Waaye kat dañuy gis ni moom mi mën nañ ne du wuyu benn yoon fi nga xam moo di yoon, te dañoo war li nga xam ne moo di rupture. Moom Babacar Kéwoulo daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum coow kii di Marilo, mën nañ ne Dior Diagne moom nag daal dinay jiima setal boppam bu baax. Waaye nag daanaka ba léegi kenn déglu ko fi nga xam ne moo di wàllum justice, ba tax na sax moom mi nga xam tamit moo di Mia naka noonu. Waaye tamit Marilo daal moom mën nañ ne moo ki nga xam ne moo ci daal di gën a sonn. Loolee nekk mbir yi nga xam ni Babacar Kéwoulo daal dina koy ñaawlu bu baax a baax, ndax kat mën nañ ne dañaa bëgg justice ku ma am ndey ak ku ma amul ndey daal di fi jeex ba mat sëkk.